Yàgg fi, réew mi am jàmm si barke Sëñ Tuubaa.
Amin yaa rabbil alamin. Alors Thiat, je pense que dañuy démarrer waxtaan bi léegi léegi ak li nga xamante ne bi xew na. C'est vrai que temps yi, c'est Thiat Seck qui fait le buzz actuellement ci réseaux sociaux yi partout, ci Sénégal, ci bitim réew. Coow li bari na ci Thiat Seck. Li ko waral mooy lenn, mën nañu wax ne Thiat dafa génn def benn sortie boo xamante ne bi sortie polémique la, puis mu defaat benn sortie boo xamante ne bi aussi mu nekkaat sortie polémique. Coow loolu yëpp ci diggante ki nga xamante ne bi mooy frère am Wally Ballago Seck. Est-ce que tey mën nañu revenir carrément, Thiat, li nga xamante ne bi moo waral coow li ba ku nekk sañ a taxaw ci réseau yi def vidéo dal Thiat wala def vidéo wax ci Thiat lu ñaaw, lan moo waral?
Waaye Bamba, Wally mon ami, mon frère, sama rakk la. Waaye man ndeysaan yàlla def na man émission yi ma doon def rek. DTV. Muy télé Sénégal. Muy suñu télé. Télé bu ne Sénégal rek suñu télé nga.
Dëgg la.
Tey ma fa demee, yàlla def na ne bi ma defee communiqué yooyu ma communiqué foofu, dama naan nit day juum.
Dëgg la.
Yàlla rek du juum.
Dëgg la.
Après dugg naa ci benn affaire pare, xam nga ndeysaan, mais bëggatuma see wax sax.
Dëgg la, dañ la poser question rek quoi.
Waaw, question, waaw, ndeysaan, mais après ndax liggéey la rek. Man kii liggéey, il faut mu poser ma question rek ma tontu.
Dëgg la.
Après li may tontu lépp, li may poser mu ngi naaj, li may tontu mu ngi naaj ba benn instant ndeysaan mu bi ma laajee benn affaire ma dugg ci rek daal ne ko waaye nangam. Xam nga après nag loolu mënoon naa faa yem tey te bi ma ko waxee loolu sax, après ma génnee dama ne ma Assane maa juum, ma Assane sama manager mu ne ma da nga juum kay. C'est que yow oh après ñu waxtaan ci yoon bi. Ndeysaan, mais xam nga kenn ñi may àndal sax, képp ku may àndal da nga dégguma ko mën ne si ne Thiat la yaa wax dëgg.
Ñoom ñëpp dañ ne la da nga juum.
Da nga juum te loolu mooy dëgg. Nit nag boo juumee da ngay nangu. Tax Wally man waruma ko wax lenn lu dul di ko ñaanal gudd fan ak wér, ndax man mooy sama Michael Jackson. Te wax dëgg yàlla dama naan yàlla rek moo dul juum, nit day juum. Suma frère la, dama ko bëgg rek. Xam nga cofeel day am, man daf maa bëgg, mais ma bëgg ko bëggoo xam ne man day bëgg di dégganteeg moom rek. Léeg-léeg nag day jàpp.
Ndeysaan, dëgg la.
Léeg-léeg may bëgg di ko gis.
Ndeysaan.
Ndeysaan, noonu rek la demee.
Amoo sago ci moom.
Waaw, ba loolu la quoi. Mais benn instant man li ma wax sax dama pare naan man li ma wax, est-ce que man maa ko waxal sama bopp? Est-ce que man maa ko wax? Nit déew ma ne ma waxal li, kenn néew ma waxal li. Wax dëgg yàlla, barke Sëñ Tuubaa.
Bi nga seetaanaatee sa bopp da nga ne lii est-ce que maa ko wax?
Damaa seetaan sama bopp, après ma seetaan sama bopp, après ñu ne ma mais juum nga, mais garaawul, baal mu sedd. Léegi nag bi gars yi demee ba ma toog te di yeewu dugg si TikTok bi. Ñu ne ma yaa ngi saan TikTok, may leen noonu. Ma dugg si TikTok bi seetaan gis gars yi di kii, ma ne ah mais lii de doy na waar, mais sant yàlla rek. Xam nga juum naa, mais sant yàlla, ndax nag nit da ngay nangoo ne da nga juum. Tey nii may waxee dem naa télé bu nekk. Mais daa mel yàlla si dana ma surtout Bamba nga koy waxee. Ndax damay bëgg concentré wu. Waaye bu ma nit ñi wëree rek ndeysaan mën naa juum.
Ndeysaan, dëgg la.
Te damay bëgg ñu may waxal, ndax man mënuma wax quoi.
Ndeysaan.
Waaw, dama juum quoi, juum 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 bu rëy.
Ndeysaan.
Te Wally man mooy sama Michael Jackson, maay Bob Marley. Dama ko bëgg, def maa bëgg. Xam nga juum te nag mënut a ñàkk, sama xarit la daal.
Alhamdulilah, nit ñi dañu yaakaaroon quand même ne wax dëgg yàlla sa diggante, parce que d'après ni nga waxee, sa digganteeg Wally Ballago Seck ñagasul et que mu ngi rafet ba tey. Tey émission bi yaakaar naa ne loolu lañ ci dégg. Dama bëgg ñu dellusiwaat ci quand même li nga xamante ne bii vraiment seq nga ko Wally Seck, muy koo xam ne en tant que sa rakk, mais nit koo bëgg, koo xamante ne bii yàgg ngeen di jëflante ay teraange, mais mu rafet trop, quand même bëgg la.
Trop ndeysaan. Li ma gën a yokk tax tamit ma def lii, muy Wally Seck.
Dëgg la.
Bi ci topp muy Benjamin. Benjamin non, dama démb dañ maa tegal interview am.
Fallou Benjamin.
Fallou Benjamin séeri kennu seen kenn biram ma ca loodo penda ma sa saate ma dinaaram mbay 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 si tamit tax na lii am. Nit ku baax la ak ñi ànd ak Wally ñëpp. Xaali Guèye mbay si ma njëkk a woo.
Dëgg la.
Xaali Guèye woo ma, Lamine Naar, xam nga wax dëgg yàlla man ku lim daal juum, xam nga ñëpp. Caat mi lan la mooy leen xaw ma lu ma wax loo.
Ndeysaan, xamoo ko sax.
Xaw ma ko sax, mais xam naa ne sama diggante Wally nag, waaw, am na ñu bëgg mu dem, waaye am na ñu bëgg mu am na ñu bëgg du dem, ndax Wally def ma dara.
Ndeysaan.
Man dama bëgg Wally quoi, man dama ko Man Wally, man dama naan mooy sama Michael Jackson. Damay toog di ko wax, kenn du ko tudd, kenn du tudd benn waykat. Man du ma toog fu ñu tuddee benn waykat bu dul Wally sax, du ma nangu kenn tudd kenn. Man maay toog ba mu yàgg rek, xaw ma li may génne. Musuma, waaye musuma def erreur bu mel ni ci àdduna. Barke Sëñ Tuubaa, benn erreur laa musa def te lii yàlla na fi yem.
Amiin.
Te boobu soirée suma mag laa dem, ñu ne ma day jouer rek, ma ne xaaral ma dem doxantu. Man maa gis sax soirée Pape Diouf bu baax lool moom it. Ma dem fa, yéeg naa. Après biñ ma téye, ma wàcc dem. Xam nga ndeysaan génn na ne nañ leen ñibbi. Ndeysaan Pape di ma woo leen ma caat na ñëw bu mu dem. Ma génn, nañ leen dem, idi na ma nañ leen dem, moo gën rafet. Pape so mag la. Xam nga nañ dem rek ndànk, ñu dem comme que lii am na, nañ dem rek ndànk. Bu ma génnee am sama benn gaan bu ne ma non, fu ñu jëm affaire yooyu rek, si la génn rek am ku génn, da ngeen a war a yem soirée Wally Seck.
Ndeysaan.
Am benn gaan bu wax loolu rek, si la soirée bi jeex, ñi génn, ma ne ko yow sëñ bi rek tàkk. Ndeysaan idi na ma non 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 caat, erreur boobu la, mais man musuma def erreur ci àdduna.
Dëgg la.
Guléet Pape Diouf ku baax la, suma mag la, te yàgg na maa jox micro, yàgg naa dem soirée am. Pape Diouf ma dem soirée am, dem naa si quatre fois, mu doon grand baax. Wally Seck mii nag man day sama rakk, di sama péete, di sama lépp. Nit da ngay am péete. Nit dinañ ay nit dinañ ànd, waaye ay nit ñu ngi xool niñ ko yàqee.
Dëgg la.
Man war naa jug dem soirée, jékki-jékki sentir Sidi Diop sama rakk, dem seeti ko. War naa jug sentir Wally, Pape Diouf dem seeti ko. War naa jug sentir keneen seeti. Ndax nit ki nekkal sa bopp te gëm sa bopp. Soo bis foofu la toll. Mais nit da ngay am péete, da ngay am ñoo xam ne sa xarit la ñuy doon, sa péete day am. Waaleeg caat. Loolu nag maa ngi ciy jégalu bu baax a baax.
Ndeysaan.
Xam nga ndax Wally suma rakk la daal, te defal na ma teraanga bu ne.
Dëgg la.
Bamba, wax dëgg yàlla.
Mariage.
Waaw.
Seen diggante rafet na ba pare. Thiat Seck, c'est vrai, dootul ñaaw tey ni nga waxee nii, wax dëgg yàlla bett nañu bëri parce que Thiat, xanaa dafa am parfois loo xam ne daf lay waxloo wala dafay jékki-jékki nga communiquer noo xamante ni après doo ko tey, parce que itam am na yoo xamante ne bii buñ ci duggee dañu naan xaj na peut-être du neen.
Waaw, mais xam nga jamono ji fi ñu toll nii, nit ki daal ma ni instant bi daal xam naa ne jug jot na quoi, te yéene ñëpp jàmm, aar sa bopp te defar sa bopp, ànd seeg say mbokk. Ndax man li ma gën a dama naan damaa bëgg a gudd fan. Damaa bëgg ñëpp gudd fan, ma gudd fan rek, ma bëgg ñëpp di ma ko ñaanal. Waly mi sama frère gudd fan, képp kuy woy yàlla guddal sa fan. Xam nga, mais xawma lan la quoi, damay jékki-jékki rek, xam nga su may wax sax léeg-léeg ma jékki-jékki naan waa lan laa wax. Mais loolu xawma lan la, mais damay santaat yàlla baax ndax samay mbokk, sama yaay bu demee ba sama yaay di ma woon ne ma Mor, ah Mor, Wally dalaa bëgg. Mor yaa tax ma bëgg Wally. Mor màggal gi passé xanaa fàttali woo ko. Màggal gi passé bi nga ñëwee site bi nga woo sax yaa ko indi kër ga pour wax ci Wally Seck lu rafet. Moo la jox nga jënd nag, nga ne ko nag bi laa jël si. Mor yow yaa tax ñu bëgg Wally bi. Sa duggal sa groupe maam bi ñëpp génn nañ, te wax dëgg yàlla maay seen mag, man maay seen mag. Fatou Gueye mooy sama mag, waaye samay rakk dañ seen nekk. Maa ba nga dugg ndax ñoom ñëpp dañoo ànd ak Wally. Ndax da ngaa juum.
Sa yaay moo la wax loolu?
Sama yaay di ma jur ne ma xanaa xamoo ne, sama yaay ne ma xanaa xamoo ne démb la ma sama yaay ne ma xanaa xamoo ne Wally Seck maaren la dëkk, nga dëkk gaño, seen dëkk yee dend. Ay maam ña nga maaren, yow say maam a nga gaño. Yow Wally bëggim la bëgg sax xam doo xam lan la sax. Loolu dafa doon démb la. Bëgg nga bëgg Wally du hasard, démb la. Yéen a bokk dëkk yi seen maam dëkk. Daa dëkk maaren, nga dëkk gaño. Wally dalaa bëgg, man yaa tax ma bëgg Wally. Lii nga wax ku la ko wax loo ak maa jàmm la. Léegi nag si laa ne nii xaaral man jug jot na quoi, xaaral ma woo Feeling Dakar ndax Bamba kat waroon naa ñëw jël si ma, ma ne ko Bamba xaaral. Moo waral nag ma woo la ndax bu njëkk baat yow laa doon woo.
Dëgg la.
Waaye yàlla ne ma wool Médoune, ma xam ne Médoune moo war a jël. Mu doon émission rek ndax liggéey liggéey la, seen liggéey lañ def rek.
Dëgg la.
Waaw, ñu war a liggéey liggéey la rek, mooy mu doon ko baax. Yow it nga doon ko baax. Man daal Fall, Wally bu ma joxoon vélo sax dama ko war a gërëm.
Dëgg la.
Wally su ma joxoon Micro boobu may jox rek. Dama ko ciy gërëm. Non, waruma woon génn foofu rek te sax foofu.
Ndeysaan.
Waly su ma ñëwee kaw seenam Amady Badiane, non caat ñëwal.
Ndeysaan.
Ñoom Lamine Naar, Papis, mais wax da ngay wax ba jum. Moo tax ay wax nañ koy xoolaat, nañ koy segg. Da ngay da am dal nii ma dala di wax ak yow nii. Def naa émission bu ne, mais boobu xam naa ne nag waaw xabtal nañ ma quoi. Xabtal gi mooy duñ la bàyyi quoi. Mais nag man daal maa ngi ñaan di talal loxo ñëpp quoi.
Ndeysaan.
Di defal may ñaan quoi.
Ñu defal lay ñaan.
Di defal may ñaan. Ma dal mën a xam lu may wax.
C'est vrai parce que Sa digganteeg Wally Seck dafa rafet ba àdduna yëpp seede ko, wax dëgg yàlla ñëpp tey di bëggee Thiat Seck, ñëpp di bëggee.
Waaye daje nañ ma ak moom, dañoo daje nii, damaa astafurlah, damay ñëw ba këram. Damaa dem ba côté yooyu, ñu ne ma caat duñ jaar kër Waly. Ma ne waay boy Ousmane chauffeur nañ jaar kër Waly. Ousmane ne ma grand du jaar kër Waly. Ma ne ko Ousmane nañ fa jaar. Mun naam sama fekk ko fa. Ñu jaar rek Waly di génn, ma daje ak moom.
Ndeysaan.
Ma ne ko mais ci sama waa ji yàlla Ousmane te xoolal sama chauffeur moom nañ jaar nii rek far may mais caat foo jógee nii? Ma ne ko non, maa ñëw fii sama chauffeur bi ne ma Waly du jaar këram, këram gi. Ma ne ko waaye nañ jàdd, mais dugg ma quoi, dama ñëw foofu rek far Waly génn.
Ndeysaan.
Dama ñëw dem ba war a dugg, Waly di génn.
Dëgg la.
Bi mu génnee fekk ma yor nekk ci benn 4x4 bu weex, sama benn grand ma ko Ousmane caat foo jógee nii? Ma ne ko waaye damaa génnoon ne xaaral ma jaar fi rek. Mu ne xaaral xaaral, woo benn boy ba mu ñëw, mu ne ko joxal ma caat, àndal ak caat nga dem ci gab bi nga jox ma ko 300 000.
Ah.
De waaye yow barke Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Ma jékki-jékki ne ko mais ah, mu ne ma àndal ak ki nga dem ci gab bi nga jox ko 300 000.
Ndeysaan.
Barke Serigne Saliou Mbacke. Ma ne ko mais est-ce que ma Waly suba damaa waroon fay luyaas sax?
Oh.
Barke Allah ji fa. Mu ne ma noo yow caat man dama laa bëgg. Moo tax mooy la ma dama juum. Daje naa ak moom Abdou Khadir chauffeur. Xam nga man du ma waxal nit lu amul, man noonu laa mel.
Dëgg la, très bien.
Yàlla rek moo fi ne, damay wax li ne. Daje naa Abdou Khadir chauffeur, sama benn boy bu dëkk Gàddaay. Abdou Khadir chauffeur may dawalal moom it dafa seen benn oto muy dama ne ma caat kee Waly la de. Ma ne ko topp ko Waly, mu ne waaw. Ma ne ko toppal ma ko naka la Waly këram la jëm. Ñu dem ba Abdou Khadir daa mën a dawal, dem ba droite ci kanam Waly sax benn instant xam naa da koy teg ay agresseur waa dara. Après moom xam na nante la du ngaa ko du cher quoi. Mu jékkee moo mais ma ne ko Abdou Khadre xaaral. Abdou Khadre taxawee rek Waly ne teg oto bi, mu ne ma wàcc, mu daal di ree, daa ree.
Ndeysaan.
Waaw mais caat foo jógee nii? Ak ma ne ko sama chauffeur moo ne ma yaa ngi nii, yaa ngi dawal nii oto bi. Mu ne ma caat ndeysaan yow da ngaa baax.
Ndeysaan.
Mu ne ma yow la. Ma ne ko toppal ma ko. Waaye na ma nii tourné yëg si bilaay ndeysaan tool xaalis bëri jox ma. Xam nga kon kooku loo koy wax na doon wax bu baax quoi. Non man dama juum quoi. Ba pare du xaalis bi du dara, waaye daf maa bëgg, dañoo yàgg. Kuy toog na télé daan ne Bouba Ndour caat boo ko tegoon ne sans micro day way.
Dëgg la.
Waaw lu ma ko defal, lu ma ko may, lu tax bi magam bi génnee àdduna moomi muy suñu jigéen di suñu lépp di suñu sœur, yal na ko yàlla dem taxare ko àjjana. Kan moo ma fa jiitu? Maag bàyyi ngaa la ak Assane sa kenn jiitu ma ci armée ya. Sarax sa mandat ak Assane ak Baye Ngala dem jaale bugaan jaale yaayam. Kon looy wax yow it de xool dama juum de. Parce que Sëñ Tuubaa d'accord naa ne dama juum, Sénégal laa koy wax ñëpp xam ko dama juum. Kon juum da ngay nangu da nga juum. Waly daf maa bëgg sama diggante Waly nag. Waaw mun xam naa ne nit ñi dañuy bëgg rek waaw ñu def ni loolu. Am na ñu ngi am na ñoo xam ñu ngi toog seen xol am ñu dañ may wat sama ma caat da nga juum. Barke Sëñ Tuubaa kenn woowu ma ne ma caat yaa nekk ci dëgg.
Dëgg la.
Barke Serigne Touba caat dama laa bëgg. Caat jégulul dara néew ci. Du tax nit ñi bàyyi la, du tax da ngay gën a avancé rek. Ñun ñëpp xam ne da ngaa juum, sa xol daa rafet, yàgg waale yam yow yi xamoo ko.
Ndeysaan.
Maanaam damaa rus a toog di jéggalu.
Ndeysaan.
Man foofu laa doon wax, damaa rus a toog di jéggalu quoi. Rus dama dem ba benn instant deuxième vidéo bi maa ngi lay wax sànq bi ma koy def sax xawma lu ma ko def, damaa jékki-jékki rek woote. Di ko def mais li may wax noonu dugg fu ne ma dugg fa jéggalu ma mais yooyu noonu. Caat mi nañ ko bàyyi quoi.
Ndeysaan.
Nañ ko bàyyi quoi.
Nit ñi dem ba
waaw nañ ko bàyyi quoi ndax du dara moo tax may wax ndax man nii laa mel.
Ndeysaan.
Du ma niñ ma Waly di terale ak nit ñi di ma ko teral samay soppe ak jaam ñi noonu laay joxe. Du ma lekk bàyyi kenn. Barke Seyduna Muhammad. Ñaar ñuy ànd nag am ñoom ne bëgguñu loolu dem bu ñu gisee Waly ak caat nii ak caat ku ma mën a fekk si soirée Waly wala ma dem fekk Waly fenn dinaan woo leen caat mu ñëw. Ñi muy àndal sax dañ naan non caat mun daal bëgg naa ko ndax Waly ñi ànd ak moom nag dégguma kenn du ko wax lu ñaaw.
Ñu ànd ak Wally Seck.
Waaw.
Dëgg la.
Dégguma kenn wax lu ñaaw.
Ndeysaan.
Dama kenn rek moo ma reetaan loo ma ree ba dee.